Asalaamaaleykum Ngoyane TV, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp. J'espère que ñëpp a ngi ci jàmm. Dañuy signaler que ni dafa am benn oto boo xam ne dafa jógee woon Touba ba Nganda, côté Nganda yooyu la defee la am benn waay bu ci daanu. Oto bi nag yëgul ko, oto bi dem na démb ci ay 22 heures. Am benn waay bu ci daanu nag, waa ji ba mu daanoo ñu woo gendarmerie bu Nganda, ñoom ñu dem identité kii neen corps bi, gis neen corps bi, ba ñu yeggee fekk neen mu ki décédé, mu décédé. Mais luñ ci mënta xam daal mooy photo yi dafa xaw a doy waar parce que bam daanoo bopp bi daa xaw a toj, donc mënuñu partager photo yi. Mais lu ñu mën mooy wane wax ne waa ji daal en tout cas am na xam naa 35 ans ba 45 ans, waaw, 35 at ba 45 at daal la war a am. Léegi nag képp koo xam ne am nga mbokk mu demoon Touba, jaaroon côté Nganda bi te yegsiwul ba léegi, mën nga rapproché wu si Nganda, gendarmerie bu Nganda, parce que loolu la ma commandant bi wax léegi léegi laa coupé ak moom. Nee na ma daal corps bi ñu ngi ko yóbbu si hôpital morgue bu Kaffrine, mais ñoom daal ñu ngi yor photo yi. Képp koo xam ne tey sa mbokk dafa demoon te gisoo ko te mu nekk góor am si 35 ans jàpp 45 ans, boo fa demee rek neen la ko wan incha allah. Jërëjëf. Information bi nag dina xaw a naqadee identifié wu ndax nii leen ci jotee rek nee nañ ca partagé ak ñëpp rek, parce que fii groupe boo xam ne la ñëpp fii na ko ñëpp partagé rek, ñu xool ba xam ay mbokkam dinañ ko gis wala. Jërë ngeen jëf.